Kàddu di ko jaal bu baax a baax. Beneen ponk bu fës lool ci xibaar yi bokk na ci li nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr bi nga xamante ni ba tey ay mbiram mu ngi ci li nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Moom nag ba tey mu ngi taxaw fu mu taxaw ba noppi tam di fàttali sax ni moom état bu Sénégal yàgg na leen jàppale et que tamit yàgg na liggéey ak ñoom ci lu ñel tamit tuuma ñu koy teg. Xam nga ni fan yee ci ginnaaw jotoon nañ koo déglu, de même que ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Mais dama la dégg ci benn plateau de télé nga mel ni ku wax ni moom Tahirou Sarr jamono ji sa xel dafa tey ci digganteem ak waa Pastef, ci ni ma ko comprendre en tout cas, ci ni nga ko waxee.
Waaw, xam nga man, xam nga Pastef, man wax dëgg Yàlla, yow mii sax di sama rakk, sama xarit wala sama doom nga sax.
Ah, Abdou Nguer, rek la sa yaram tuuti.
Yow mii sax di sama doom.
Man yi nga yem.
Su ma gisoon waa Pastef xëy di la challenge sec, di la penda nangam, yaa fi gën ko baax, damay jël retrait, daal lay woo téléphone ne la foo jaar ak ñii. Ñooñu duñ jàppale kenn ngir Yàlla. Loolu moom bul sax sonn jàppale kenn ngir Yàlla ku àndut ak Sonko. Non, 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 munuñu.
Mais ñu bëri ci ñu koy jàppale dañ dugg kaso fekk ko fa. Xëy na Tahirou am lu mu leen won, ñu jàpp ko ci loolu, génn di ko défendre.
Kenn fekku ko fa.
Cheikh Bara Ndiaye sa xarit.
Kenn fekku ko fa.
Gis nañ tamit depuis booba tey.
Dama ne ñooñu kenn Fekku ko fa.
lii di gis-gisam ci Tahirou.
Kenn ki daa dugg Rëbës, ñu jël ko yóbbu ko Cap Manuel, waaye fekkuñu ko Rëbës. Ñeneen ñi fekkuñu ko fa. Tahirou nag, il est généreux, ku baax la, ku mën a may xaalis la, donte nag man xawma ko. Waaye waa Pastef bi ñuy bëgg a dugal Tahirou Sarr, ñoom ñoo doon toog ci plateau yi di ko xas, di ko saag, di ko yekk ketembe, di ko jiiñ ay détournement, di ko jiiñ sàcc ak ay hectares yi suuf yu ñu ko doon jiiñ, ay 8000 hectares nangam. Ñu toogoon fii naan leen loolu du dëgg, jël position boo xam ne dañoo jàppoon ne loolu mooy dëgg, te position ba ñu jëloon sax, Yàlla dogal na ne loolu sax mooy dëgg far. Ñoom ñu taxawee woon ne buñ jékki-jékkee Tahirou Sarr ak Farba bokk ban dossier, ñu ñëw di défendre Tahirou, naan Tahirou Diomaye ko tëj. Léegi moo tax ma posé leen question, ma leen ko tëj Farba? Comme Tahirou Diomaye ko tëj te Tahirou moo jël xaalis jox Farba, léegi kan moo tëj Farba?
Fu ñu teg ni Tahirou Diomaye ko
Waaw, léegi nag loolu xam nga am na comme Tahirou mu ngi ci kaso bi te dañ koy ñaanal mu génn. Yu ci bari nañ teg ci suuf, waaye waa Pastef laa doon alerter rek. Te gis nga ba ma leen alerter ba tey, dégg nga keroog jaaykatu nebedaay bi mu génnee lan la wax? Su ma xamoon lii la, du ma voté pour ñu lever immunité parlementaire Farba.
Yow arrêté di wooy kii jaay ko nebedaay daan tur.
Ah Nebedaay bu nebedaay la doon Ah, gisoo ko woon?
Te man gisuma ko muy jaay nebedaay.
Nebedaay la daan jaay ak ay reeni njaq, di yokk dund doomu aadama yi, jële ko 50 ans à 75 ans. Génnal ci li nga ne moom loolu la doon def. Bàyyil mu sedd yow tamit.
Non, vidéo waxu woon day yokk, dafa ni moom maanaam buñ ko jàppatee moom ak ay collègue am la waxoon.
Man lu tax jàppale wuñ ko sax? Chargé de longue vie lañ ko waroon a fal de, ministre chargé de longue vie. Mën na ko de. Léegi moom jëratul jàppale ndax am na salaire député, am na salaire bu baax ba mën a jënd oto 4x4 bu cher. Kon kooku jëratul jàppale, léegi mën na jublu ci dundu doomu aadama yi.
Mais pourtant dégg nañ Tahirou bu
Dem 75 jëm 80 neex na de.
Mais pourtant dégg nañ Tahirou boo xamante ni blanchir na en tout cas ki nga xamante ni moom moo di Farba ci déggin.
Tey juge bi leen njëkk a blanchir ñoom ñëpp ci lu ñu leen inculpé woon, détournement de deniers publics.
De deniers publics.
Waaw.
Ay avocat Farba nee nañ kenn entendre lu Farba ci détournement.
Kon kay wax ja jeex na. Procureur bi mu communiqué bi mu defoon, yaa ngi koy fàttaliku, mooy communiqué bi mu defoon tam fuité woon, ñu naan parquet financier dafa def communiqué que gis nañ 125 milliards entre Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Waroon naa mën a defaat communiqué nag, ndax wax neexul waxaat a neex. Normalement waroon nañ mën defaat communiqué nag ne kii moom détournement deniers publics. Ñaar yi moom mënul.
Baal ma yëg ci tuuti sa micro bi, s'il te plaît.
Ñaar yi moom mënul nekk, maanaam détournement deniers publics, blanchiment de capitaux mënatul nekk léegi, jeex na. Loolu moom ñun yàgg nañ wax ne lii mënul nekk. Xaalis bu ñuy blanchir du jóge trésor. Xaalis bala nga koo détourné daa fekk ñu jox la ko wala ñu sant la wala ñu chargé la ko, nga nekk responsable, ñu orienté la ne la fii nga koy dugal. Détourné dañ koy wax ci olof, détourné mooy loo xam ne mi ngi war a jëm nii Penda Badji Sénégal 7, dépense yi Sénégal 7 ngi Penda Badji jël ko def ko ci xewam mi. Lii mooy détournement.
Exemple bi nga jël baaxul de.
Wala may mun a jéey xaalisu ministère baa ngi nii, handicapé yeeg ñi war a césarienne ak yooyu, nga jël ko jox booy passif yi.
Bi nga jël tamit baaxul de ci may mun a jëy.
Dëgg la, moom kay moo ko wax loolu. Xanaa doo yow moom, xanaa ñemewoo Yàlla ba war ba ñeme koo layal sax di ko xalaat nii. Bu dee da la cee joxit nga wax ñu.
Man joxuma.
Wala ci joxe dina génn de.
May mun a sax xaw ma ko.
Ah waaw kay, na leer de.
Mu ne ni bu mu indi benn.
Yow xam nga loolu détournement d'objectif.
Man nii laa toogee ci réew mi.
Maanaam xaalis bi, objectif bi fii la woon, mais yow bi nga ko jëlee fii nga ko jëmale. C'est ça, loolu mooy détournement. Sinon nga dugal ko sa pochette, sinon nga dugal sa poche, wala nga def ko sa poche doom, wala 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 wala. Mais yooyu yëpp biñ xoolee xam nañ Farba Ngom loolu c'est impossible, mënul nekk. Blanchiment de cap, soupçon de blanchiment bi CENTIF wax, CENTIF xam na ne soupçonné loolu du soupçon, moo la gën a xam fi xaalis bi jóge. Xanaa xuma rapport bi dara baaxu ci nag benn bu ñu waxantee dëgg. Rapport bi baaxul de.
Baaxul.
Baaxul, parce que rapport bu yow boo nee boo defee rapport nga ne soupçon de blanchiment, yow leer na xaalis bi trésor la jóge. Kon yow soupçonné woo, da ngay wax lu la neex rek, da ngay fexeel ay nit, parce que xam nga ne xaalis bi fii la jóge. Lu tax nga naan damaa soupçonné ne blanchiment la? Noo ko mën a si loolu, loo koy soupçonné yow? Loolu man maa topp xaalis bi mu génne ci compte Penda Badji, génn ci compte Abdou Nguer, dem ci compte Penda Badji. Gis nañ compte Abdou Nguer, Abdou Nguer trésor la fayee ko. Mais yow xaalis bi traçabilité bi gis nga ko de. Yow da ngaa topp ba maanaam cosaanu xaalis bi, xam nga fan la cosaanu xaalis bi, fan la état mooy trésor, cosaan bi foofu la jóge. Yow léegi loo soupçonné? Kon la ca des yow sa yow kii nu mu tax sax CENTIF prérogative am àggul dem di fouiller trésor, àggu fa de. Prérogative am moo fa àggul. Comme yow topp nga ko ba egsi fii, yow sa prérogative mayu la nga dem gëstu ji ko, yamal foofu. Cour des comptes moom bu ñëwee di seet di lunjutu dina xam te xaalis bi ñu fi voté woon fan lañ ko dugal, ñaata lañ ci fay, lu tax ñu fay leen. Moom bu defee rapport am en tant que Cour des comptes jébbal orienté ni ñii dañ leen war a topp, loolu liggéey Cour des comptes la. Mais yow CENTIF topp nga xaalis daal di dàq di topp di topp ba gis ne cosaan bi moom mu ngi jóge ci état, état ay doomam ñoo jël fay ñii. Man CENTIF sama jaan wàcc na, ndax man loolu lañ ma wërloo. CENTIF nag dafa jéggi ay prérogative am, santaane loo xam ne ñu yóbbu ci ay nit kaso, c'est pas normal pend.
D'accord, ci wàllub yoon la ñuy desandi ba tey. Badara Gadiaga, gis naa la keroog ci ay image nga dem seeti ji ko. Ci boobu seeti am na nag ñuy wax ci suuf ni Badara ba tey naam waxagul, certainement peut-être dina def jano bu yaatu laata peut-être muy reprendre li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di activité, mais am na ñuy waaj déjà ci suuf à ce qu'il paraît Badara ci li nga xamante ni moom moo di élection locale yi. Yow mi jot a waxtaan ak moom, lu ni mel looy confirmer la wala?
Ah, wax dëgg yàlla, ci yow laa ko déggee de. Yéen ñi seetaan xam leen ni loolu ci Penda Badji bi laa ko déggee. Wax dëgg yàlla, Badara de nekk nañu Rëbës ba jóge fa, may dem këram ñuy toog di waxtaan, waaye ah loolu de mosuma ko dégg ci làmmiñam. Te wax dëgg yàlla nag Badara nag jafewuma jafe goo xam ne day dugg ci dara te duma ko yëg. Lu jëm ci mbirum sax, mbirum affaire politique ak affaire yooyu moom mënul nekk, c'est impossible. Waaw, te heure bu ci jubloo wala mu bëgg ko, yaakaar naa man maay yaay toog bu guddi ma woo la, ma ne la ah Penda nanga information bi nangam nangam nangam. Waaye loolu daal xamal ni say yëfi bopp la, say xalaati bopp la, yow yaa ko dem wutal sa bopp.
Mais waxtaan wax, mais waxtaanu leen ci.
Déedéet déedéet, loolu moom musul am.
Badara nuroo na la ko bëgg san samp Grand Yoff.
Déet, loolu moom yëguma ko. Badara dëkkul sax Grand Yoff de.
Fan la sax? Grand Dakar laa bëgg wax.
Ah, nuruwuma ko, junjuma ko, waxuma lu.
Mais war a mën a nekk wala?
Ah c'est waaw, muy citoyen modèle, yàgg taxawal quartier bu soxlaa mu jóg, carnet adresse am baax, di nit ku social, di def solidarité, di jàppale nit ñi. Ah kooku kay.
Man de déggoon naa la ba sax dégg ni ñi ngi waxtaan pour xool nu ñuy jëlee parti réew mi jox leen ko, delloo leen ko ndax ñu mën a rafraîchir parti
Loolu tamit daal moom sama kii àgg gu fa, wax dëgg yàlla.
Gëstu loolu.
Ah loolu kay jërul.
Man xam naa ne ko sob nga bi nga toogee Badara laajoo ko loolu yëpp.
Non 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 non.
Lu ngeen waxtaanee ko?
Non, ah waxtaan ci réew mi, ci niñ doon nekkee woon foofu Rebeuss surtout. Waaw, ak ci communication moom moo may conseil de, loolu la may wax, daf may conseil.
Nan la la conseil?
Ah ci booy moytu lii, defal lii, bàyyi lii, lii, bàyyi lii. Mais man laajuma ko lu jëm ci nag ci foo jëm ak sa carrière, loo bëgg ak non, loolu mu àgguñu ci.
D'accord. Alors les avocats également de Ousmane Sonko dinañ amal janoo ak taskatu xabaar yi fii ci kanam tuuti. Li nga xamante ni nag loolee nañu nar a waxtaanee leeragul ci suñu ay bopp, waaye mënees nañoo am yaakaar ni dina ñeel li nga xamante ni moom moo di ubbite procès bu dox ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang ci fi ñu jëm, parce que nag à rappeler que ni moom président Ousmane Sonko wax.